Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi nekk ci Hurrasul Irada ak ñi nga xam ne ñi ngi ci Hurras ñaareel bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci soppe Sëriñ Tuubaa yi Tuubaa Lo yi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci Ahlul Bayti TV ñi nga xam ne lépp lu ñuy wax mu jëm si ci nit ñi ci bunt yooyu lay jaar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Maxtaar Sàmb sama doom, maa ngi dégg laa biire yi nga xam ne moom nga ma doon laa biire démb ci ngoon. Waaye Maxtaar, dama bëgg yéen gone yi ngeen xam ne yonent Yàlla Yaxya ñii nee nañu dañ ko tër ca baytul muqaddas rendi ko, ñii nee nañu dafa dugg ci garab cim lëm, ñu boole ko garab ga si ko mu def ñaari ŋaal. Lu taxoon ñu def ko ko? Digle mbaax, tere mbon ak laabiire jullit ñi. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala ya qawmi ittabi'ul mursalin. Kooku mooy Abibu Najjar. Abibu Najjar dafa waxoon ay bokkam ne leen topp leen nit Yàlla yi Yàlla yónni, waar leen, laabiire leen, ñu rey ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni Daaniyaal ba mu laabiire ay bokkam dañu ko dugal ci yeer moo xam ne ay gaynde lañ fa yar, Yàlla musal ko. Ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim ba mu laabiire ay bokkam dañ ne ibnoo la u bunyaanan wal xaw fil jahim, te Yàlla ko yónni woon. Yonent Yàlla Muhammad embargo nañu ko, ñag nañ buntu këram, xoj nañ ko ba muy bëgg a génn àddina, teg nañ ko bàq ak giléem, sànni nañ ko ay doj, génne nañ ko dëkk bi mu juddoo, dabi ko Madina, rey nañu baay taxam, toj nañu boppam, damm nañu ab sellam. Ngir lan? Ngir wooteel Yàlla ak laa biire. Fa ñuy rend, fa ñuy feese nag, kenn du fa jooy ab góom. Bu yonent yi amee muñ ak Ñu di leen rey, di leen taal ci safara, di leen xar ñaari ŋaal, di rey seeni baay tax, damm seen bëñ, toj seen bopp ngir wooteel Yàlla. Ñun ñu am ñàkk ngor gu tol ni nangu wuñu sacrifice, ndax fi mu ni wax dëgg gi moom yett doo nga fi ne. Te da ngay xam ne Sëñ Maxtaar, ñi tolloog jamono jii, yéefari Xuraysi yi ñoo leen gënoon, ndax jàngaguloo ci histoire fenn foo xam ne ab yéefar xas na fa yonent bi, jàll ndeyam ne ko dinaa nangam nangam, wala mu jàll baayam ne ko dinaa nangam nangam. Kon ñooña lañu nekkoon ay yéefar, xamoon nañ ne tooñ ku ci yoonam nekkut daganut. Fii ci réewum Sénégal nag, da ngay dund ci kaw suuf, sa ndey génn àddina ca bu kenn xamut, sa baay génn àddina ci kenn xamut, bu kenn xamut, ngay digle mbaax di tere mbon, gaa yi jàll la yow mi wax sa ndey ak sa baay lu ñuy coow te ñu ngi ci àllaaxira. Xam nga googu mbon, mbon mënu ko wees, ndax mbon bu demee ba weesu mbon ak Firawna ak Namrud, mbon bu demee ba weesu mbon ak ab Walid ibn Muxayra ak Abi Jahlin, googa mbon ak mbon mënu koo wees. Te Namrud ak li muy bon bon dafa jàppoon Ibrahima ne nañ ko taal, waaye xasut ko ci ndey, xasut ko ci baay, saagawul ndeyam, saagawul baayam. Kon ñi ne ci réew mi te kuy wax ci yoonu Yàlla boo waxee dëgg ñu dagalay saaga, ñooñu Namrud bun Kanaan moo leen gën. Firawna ak li muy saay saay ak li muy kàccoor lépp, dem na ba ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, dem na ba ne ana rabbukumul aala. Xas na Muusa, jirim nga woon, dañ laa for ci tefes gi, maa la yar, ngay lekk ci kër gi, di naan ci kër gi, di sol yére kër gi, di tëdd ci kër gi, ba xëy dem doon ma gëm jëmm, dikk ŋàbbu mbuus, sol daal di der, ŋàbbu yet, boole taq tilim ak sa bopp ak bopp bu baramu, fekk ma ci sama biir palais, ngay wax ne danga may jima waar, waaye te ma tibb ay angaari wurus xëpp ko ko woon ko ne wala kaana du waaraatee. Firawna dem na ba def loolu Muusa, waaye tuddul ndeyi Muusa, tuddul bàyyi Muusa. Lu tax ndeyi Muusa ak bàyyi Muusa seen yoon def ca nekkut? Fii ci Sénégal nag ngay wax nit dëgg ci yoonu Yàlla, mu jéggi la, wax sa ndey ak sa baay ñi ca àllaaxira seen yoon néew ci. Waaye nag ku Yàlla jëralul ñu xas sa der, Yàlla jëralu la ñu xas sa derab ndey, Yàlla jëral ñu xas sa baay, ndax nun loolu la ñu aadawoo. Mbon ak nit ku ñuul, mbon ak sénégalais ci ñennat ñi egg na ci bu ñu amee ci yow lu leen naqari, doonte la leen naqari da leen a war a neex ndax seen intérêt la, dañ lay romb dem ca sa waajur wu jigéen ak sa waajur wu góor, dem ca say maam ak say maam ak say maamaati maam. Xam nga bis bu nekk yaa ngi dégg fii ay nit di dal ci ku mel ni Seexul Xadim, Seex Ahmad Bamba, ndax xam li leen naqari de moom defu ko, li leen naqari moom defu ko, ñi ko def ñooy ñi fi nekk nii di dund. Te loolu ñu def it lu jaadu la. Jullit bu nekk sañ ngaa dugg ci àddina xëccoo, jullit bu nekk sañ ngaa beru jaamu Yàlla, jàpp sa njàmbur. Woote woo nag woote boo xam ne ñoo koy woote doo ca dégg Yàlla mukk. Mboolem ñuy woote ci réew mi wàllu àddina, mas ngeen cee dégg ku ne ku wax ci Yàlla nangam nangam jëm ci diine ji, mas ngeen a dégg ku jëm ci jikko yi, mas ngeen a dégg ku jëm ci araam yi, mas ngeen a dégg ku ci tudd yu dagan yi. Waaw, wootekat buy woote te du tudd lu dagan, du tudd lu araam, di wax jikko ma, kooku lan nga koy dee? Wootekat buy woote te ne moom li may woote Yàlla bokku ci, yow mi di jaamab Yàlla loo koy dee? Te bari na sëriñ bu ñu xas ci réew mi saaga ko, te liñ bëggoon ci moom mooy mu takk ndiggam ànd ak ñoom dugg ci politique bi coowaloo. Loolu kese lañ def, waaye dañ leen di romb, romb seeni baay ba ci seen maam. Nit ku ñuul sénégalais moo bone noonu, maanaam Ñenn ci Sénégalais yi ñoom la seen jikko bone noonu. Ndax xam nga ne mag moo xam ne génn na àddina lu ëpp 70 at te boobu yow juddoogoo, mag moo xam ne ba muy génn àddina sa baay juddoogut, mais kooku lan la ci lu ci yoonam loo ko xasee. Kon ndegam Sëriñ Tuubaa mi ñuy topp moom la ñu bàyyiwut iste ñun ñi. Loolu moo tax sëñ Maxtaar nun dañuy laabiré nit ñi rek. Kuñ ci wax nga tëdd nga wax ñu musiba ñu muñ, soo tëdd sa ngeganaay nga xalaat yow sa bopp dina la wax yaay kan, sa bopp dina la yedd, ndax balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maasira, te fitratullahi allati fatara naasa alayha la tabdila xalqillah. Nit ki lu mu bon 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 bu nekkul ci dëgg am na lu nekk ci biiram di ko wax ne lii nga nekk du dëgg te munu ci dara. Loolu moo tax sëñ Maxtaar ñun duñu deñ ci di laabiré doom aadama yi, donte buñ leen laabiré ñu xas ñu, donte buñ leen laabiré ñu saaga ñu, ndax loolu dañ koo donn ci yonent yi. Te it sëñ Maxtaar dinaa la xamal ne kuy faji dof te doo muñi saaga, doo muñi dóor, doo am bërlóorab dof ba mukk, ndax dof saaga ak dóor doo nga la man. Kuy faji dof te mënoo muñi saaga, mënoo muñi dóor, doo ma sa am bërlóorab dof, ndax dof dóor ak saaga doo nga lay def. Da ngay muñ nag dóor yi ak saaga yi. Ku ci Yàlla dimbale ba mu tàggali ko ak la ko jàpp, mu di la jox ñaari loxo respecté la, xam ne ku la waroon a wormaal la waaye warutoon laa dóor ak a saaga. Waaye dóor yi moom ak saaga yi wax dëgg Muxtaar mënuñu koo bañ. Te itam su fekkente ni ragal nañu dóor yi ak saaga yi, danañu bàyyi li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant. Te su boobaa du ñu roy ci Jaafar Ibnu Abi Talib, su boobaa du ñu roy ci Hamsatu Ibnu Abi Jaafar Ibnu Abdul Muttalib, du ñu roy ci Hamsatu Ibnu Abdul Muttalib, du ñu roy ci Muhammad Ibnu Abdullah, du ñu roy ci, du ñu roy ci, du ñu roy ci, du ñu roy ci. Te roy ca ñooña nag daf ñoo war. Maxtaar, Sénégal nit digal na fi ay nit julli ñu sàkkal ko pexe fii ci réewum Sénégal. Dama ne nit digal na fi nit julli ñu sàkkal ko pexe. Lu tax nga di digal julli rek ñu rey ci nit? Am na fii bëkk démb rek nan leen àll julli doo fi jullee, bàyyi leen ma wuti fu, bàyyi leen ma kon ma dem uti feneen fu ma jullee, doo ut foo jullee. Rey nañ ci nit barki démb. Doo julli ci jumaa ji, doo am jàkk joo jullee. Mais saa loolu ñun buñ ko ragalee naka la ñuy waxe ci Yàlla suñ borom? Réew mi moo mel noonu. Xam nga Brooklyn ca Amérique, quartier bi ñuy wax Brooklyn ca Amérique mooy Sénégal gii. Sénégal ngay waxee nit julli Yàllaa ko santaane mu rey la. Sénégal ngay waxee ni nan leen ànd julli, ñu ne suñu julli doo ci bokk. Sénégal ngay waxe kon bàyyi leen ma dem ci àllab Yàlla bi julli jëfa, ñu ne doo jullee fii te doo julli feneen. Sénégal rek la am. Al ardu lillahi wa liman ahyaa. Suuf kenn warul ne maa ko moom, man la ko Yàlla dénk rek nga war a wax. Te nit ki bu la dénkee lu mu moom, su la sox bu ko soxlaa di ko jël, soo bañee doo gor. Bépp jullit boo xam ne yaa ngi fekk jullit buy tabax jàkk bëgg julli, nga ne ko suuf si moomoo ko, maa ko moom. Waxuma nga rey ko ca de, waaye maa ko moom jooju nga wax dong duñ ko layoo, ndax bala Yàlla di ba Yàlla bind suuf ak asamaan di la bind ngir ñu jaamu ko moo tax. Yàlla moom la, moom asamaan moom suuf, ñu war koo jaamu ci kaw suuf, nga taxaw ne Yàlla moom suuf, waaye fii kenn du ko fi jaamoo. Loolu araayta allazi yanha abdan isa salla, doy na. Loolu fii la amee, yàggul dara, pënd bi wureegul.
Kon ku ragal ku la ŋàññ, baa nga ragal ku la xas, baa nga ragal ku saaga sa ndey wala ku saaga sa baay fii ci Sénégal, doo fi waxal Yàlla mukk. Waaye nag soo ko defee da nga goree di. Te it ba tey dama ne ñi fi nekk tey ñu njëkk ñaa leen gën. Serigne Touba mi ngi woon fi jàmmarloog tubaab bi, am ñu ànd ak moom, am ñu ko contre, mais ñooñu ko contre mosu ñoo tudd waa juróom bu jigéen, mosu ñoo tudd waa juróom bu góor, mosu ñoo wax ci ñoom dara. Waaye lu bon lu ñu xam ci àddina nag waxal nañ ko ko moom, waaye ba mooy xas ak saaga. Sénégal rek léegi dañoo dem ba egg ci nit ñi asaru nañu, yàqu nañu. Te nag kullu ina in la naari wax, bépp ndab boo gis la ca biir buy senn moom lay senn. Kon Serigne Makhtar, nun saraxe nañ suñu bopp, lu neex waay na wax, lu ne it nag dégg nañ ko, waaw, lu ne waxal nañ ñu ko, te dara taxul lu dul dañuy wax te Yàlla tax, di wax dëgg yem ca, te suñu dëgg gi jombalewuñ ko kenn, ku bañ wax la dëgg bul jàdd yoon yi. Serigne Makhtar, Yàlla dafa wax ne inna alladina yaktumuuna ma ansalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun ila alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana tawwabu rahim. Aaya boobu rek Sëñ Maxtaar soo ko setantalee di nga wax te Yàlla tax, di nga leeral li nga xam ne moom la Yàlla santaane ko leeral. Su noppee nag nga jox sa bopp Yàlla def ko addiya. Buñ la dóoree nga dee, naka digle woon julli ñu rey ko, ah nga boo demee ànd ak moom ca àjjanaam ja, ndax moom ma nga aljanna. Buñ la fekkee ngay julli ñu ne loo fi jullee ba rey la, ni ku ñu mujjee rey bëkk démb, ah boo demee àjjana nga fekk ko ca àjjanaam ja, ndax kooka moom ma nga aljanna. Waaye feeñal dëgg, digle mbaax, tere bon, leeral li Yàlla atte, leeral li Yàlla bëgg ko leeral, teg nit ñi ci yoonu njub, jàngale njub, kuñ ci xas xas ci sa ñaari waajur tax mu nga bàyyi ko, Yàlla gënal lu la sa bopp. Waaye ku Yàlla gënal sa bopp, da ngay jël sa bopp ak sa ndey ak sa baay ak say bokk nga jox ko addiya Yàlla complètement, te di ko waxal lu neex, waaye na la ko wax du la wàññi dara. Man loolu laa gëm. Yàlla nee na inna alladina yaktumuuna ma ansalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Yàlla buur bi subhanahu wa taala nee na gaa ñi nga xam ne dañuy nëbb li ma wàcce ci ay leeral ak njub, bañ koo leeral nit ñi ginnaaw ba ma leen ko leeralee ca téere ba, ñu lànk bañ a wax dëgg gi ne ci téere bi, ñooña Yàllaa ngi leen di rëbb ñoom, te képp kuy aji rëbbaate yaa ngi leen di rëbb. Inna alladina yaktumuuna ma ansalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Waaye Yàlla bu tëjee buntu du tëj fenêtre, mbaa boog day rotal caabi ca biir yóbbu caabi. Loolu li muy tekki mooy Yàlla dane ah déet, du ñëpp nag laay rëbb ci ñoom, waaye ña nga xam ne dañoo tuub dellu ci mbaax, leeral nit ñi lay dëgg, ñooñu dinaa leen jéggal, te man maa jéggalaa kon bi, maay delloo akon bi, man maa di yërëmaa kon bi. Illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana tawwabu rahim. Kon yal'anuhumul laa'inuun, Yàlla daf ci génne ñi nga xam ne dañoo tuub def lu baax, leeral dëgg gi, ñooñu Yàlla dina delloog ñoom ci ak juboo, te dana leen jéggal seeni bàkkaar, te Yàlla mooy jéggalaa kon ab bàkkaar, te mooy aji yërëmaa kon. Nga gis ne kon daanaka man loolu lànk ko kufru la, ndax ndimbal kufru weesuwul xam imaan nga bañ koo jàngale. Yàlla ne inna alladina kafaru Wa maatu wa hum kuffarun ulaika alayhim laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain. Xoolal, yal'anuhumul laa'inuun ina alladina kafaru alayhim laanatullahi wal malaika wannaasi ajmain, ak yal'anuhumul laa'inuun, yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Li lay xamal ne yal'anuhumul laa'inuun jële malaaka yee ak nit ñu baax yi mbindeef yépp, fi mu ko firee dane alayhim laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain, yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun alayhim laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain. Kon ñi nga xam ne weddi nañu Yàlla ba dee, te ba ñuy dee fekk leen ci kéefër, ñooñe day rëbbam Yàllaa ngi ci seen kaw, ñooñe day rëbbam malaaka yaa ngi ci seen kaw, ñooñe day rëbbam mbindeef yépp ñi ngi ci seen kaw. Yàlla wi ne xaalidina fi la yuxaffaf anhumul azabu wala hum yunzaruun. Safara la ñuy sax te Yàlla du leen teggil genn mbugal, te itam kenn du leen xaaroo ci dara. Bis bu seen dee jotee Yàlla du xaar, te bu ñu génnee àddina ñu dem duggi safara. Jooju wax jeex. Kon nëbbu dëgg bañ koo wax ngir ragal aw ne mat, aaya boobu ak yi ci topp ñoom ñoo ko jàngale, ñoo ko tere. Ñu dikk nag ci bañ Yàlla, maanaam nit taxaw ne bëgguma Yàlla. Xam nga Imaamul Buxaari Sàll dafa wax démb ne nit ki su waxee ne bëggut Yàlla ab yéefar la, waaye xëy na nun ñëpp Yàlla daf ñoo bindee nenn. Boo amee naqar di wax, sa wax du jot, du egg, ndax loo jël bëgg ko wax danga koy xeeb, ñoqali dem jàll waxi leneen. Ngir lan? Ngir bëgg a jóor sa dëgg waaju nekkul ci dëgg. Waaye waa ji wax ne bëggut Yàlla, ma di ko xamal ne yow it Yàlla bëggu la. Waaw, Yàlla ñàkkul fayda di, Yàlla ku ko bañ du la bëgg, ndax ñàkkiw ko fayda. Du tax mu alak la nag, te dogaloon ci yow ab dogal muy juddu dund ba sa àpp jot dana la fi bàyyi. Waaye ku bañ Yàlla na la wóor ne Yàlla bëggu la. Ku bañ Yàlla soo bëggee yonent bi, yonent bi bëggu la. Yàlla dane wa ilaahukum ilaahun waahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Seen boroom mooy Yàlla ji nga xam ne jenn Yàlla dong la, amul jeneen Yàlla ji ko mooy, te mooy rahmaanu dunya, mooy rahimul axira. Xanaa xamuloo ne yow mi ne bëgguloo Yàlla, rahmaanu dunya moo la jox làmmeñ woowu nga mën a waxe ne bëgguma Yàlla. Xanaa xamuloo ne yow mi ne bëgguma Yàlla, rahmaanu dunya moo la may tuñ yooyu nga xam ne ñoom ngay daggatee say araf man koo génne nit ñi di ko dégg. Man xawma rahmaanin ku ko doon nuñ lay bañe. Rahmaan mooy ku koy may ku ko ñaanut. Rahmaan mooy yërëm ku ko yërëm, ku yërëm tëlwut. Rahmaan mooy jéggal ko tooñ. Rahim nag dikkagul.
Waaye Yàlla mi nga xam ne moo tudde boppam Rahmaan, lu jiitu binduk àddina ak asamaan ak suuf, bu nit taxawee ne bëgguma ko ndax dafa yaruwut, bëgguma ko ndax amut kilifa, yooyu ñaari baat naka la ko nit di waxee Yàlla suñ borom? Jooju wax moom tontu rekk ci jekk, waaye noppi jekku ci. Bëgguma Yàlla ngir Yàlla ci yërëm doomu aadama egg na ci mu may ko autorisation mu jàpp jur gu dagana lekk, rendi lekk, kon bëgguma Yàlla. Loolu waxi nit la. Bëgguma Yàlla ndax dafa réew, bëgguma Yàlla ndax amul kilifa. Xam naa ne am na benn mbokk bu may wax ne wax jooju mën nañu ko abrégé, buñ ko abrégé duural la ko ne yaa ko wax, waaye nag su boobaa itam Yàlla moom xam na ne waxuma loolu, damay nettali wax yi nit. Doomu aadama buy wax baat yi demee noonu ba noppi nag wëlbati ko yëkkati yonent bi teg ko ci kaw Yàlla, ne yonent bi moom dafa yaru, yonent bi dafa am yërmande, Yàlla yaru wut amut yërmande, yonent bi daa am kilifa, Yàlla amut kilifa. Loolu nit nan la koy waxee ñi ne bu ko kenn tontu? Man day na ma saaga ndey ak baay ak bàjjen ak yumpaañ ak maam, lu mu xam ci lu bon na ma ko wax, ndax mënumaa wax a wax a wax a wax ba wax ma lu raw li mu wax Yàlla, ndax day na Yàlla dafa yaree di ko Yàlla amut kilifa. Loolu kay bu ko doomu aadama waxee, kooku lum la waxati jaratul nag mu di la naqare. Ki jéggi ñëpp jaar Yàlla sàkk, bu jaaree Yàlla si kilifa sàkk itam nag su boobaa nga mën koo muñ. Te lii lépp ngay gis li may wax rek, laïcité moo ñu ko yóbbee, laïcité di ko yóbbee de. Waaw, ndax nag wax dëgg Yàlla ñun newuñu ku sàcc nañ dagg sa loxo, newuñu ku rey nañ la rey, yooyu yëpp ñun amaguñu kattan ga, amaguñu sañ-sañ ba, waaye nguur gi mënoon nañoo wormaale Yàlla kat ñëpp ko bokk, ginnaaw ñëpp ko bokk nag lu baax lu nekk ku nekk sañ na ko cee wax, waaye lu safaanoog mbaax nag kenn sañu koo wax ndax da ngay tooñ sa moroom. Te fi mu nekk nii ku xas sëñ Bamba murit yi jóg gouvernement bi dal ci sa kaw, ku xas Alaaji Malik murit yi Tijaan yi jóg gouvernement bi dal ci sa kaw, ku xas Limaamu Laay wala Laayeen jóg gouvernement bi dal ci sa kaw, ku ko def waa Njaasaan gouvernement bi dal ci sa kaw, boo ko defoon jàngu bi gouvernement bi dal ci sa kaw. Maam Bamba, maam Maodo, maam Limaamu Laay, maam Seexu Ceneba, maam Bu Kunta Njaasaan, maam Isa Ruuhu Laay, maam Isa Ibnu Mariama, mboolem ñooñu ñëpp nga jéggi leen xas seen kilifa, nguur gi noppi. Lii ba kañ la jëm? Ba kañ? Ñun dañoo kidnappé, te kidnappage boobu duñ ci gaaw a génn. Yéen day marché ngeen fii ci dañoo dendale sëñ bu mag bi ak saakab jigéen. Marché ngeen fi ci loolu, woote fi réew mi coolu ne com boy, def ngeen ko fi. Su ma bëggoon réew mi yëngatu léegi, am na baat yoo xam ne su ma ko waxee te gouvernement bi gaawul yóbbu ma nëbbi ma léegi, gaa yi sàkkal ma pexe. Te ñooñu may sàkkal pexe day intérêt ji ñuy am ci àddina yëpp jëmu Yàlla ji moo leen ko may. Te buñ xasee Yàlla kenn du ne ngeqi. Da ngay dégg nit ku dëkk Tuuba naan Yàlla yonent bi ko bind, wala Yàlla Sëñ Bamba ko bind, Sëñ Bamba yi Yàlla daa war a sant sëñ yonent bi, daa war a sant sëñ Bamba, ndax bu sëñ Bamba bindu toon Yàlla ba Yàlla bindu yonent bi, yonent bi du nekk ngën ci bindeef. Loolu wax nañ ko fa Tuuba, waa Tuuba ngir ne pat. Te billahi wallahi wa taala maa xam baat yoo xam ne su ma taxawoon seen pinc moomu wax ko, ñamay suul duñu sonn, du ngeen xaar Macky Sall, du ngeen xaar keneen. Gars yi seetaat leen seen gëm gi, waaye bu leen ñu nax. Xam nga fi mu ne nii ñëpp a yeewu, kenn daa dofatul léegi. Ba tax na ji ma ne xoolal, man a day fekk nga doon moom, su dul yow nga noppi.
Dëgg munta naqare naqari ba deesu ko wax, danañ wax dëgg. Ku fi nekkal Yàlla di nga sàmm diine Yàlla. Waaye maa fi nekkal Yàlla di leen ma jox, maa fi nekkal Yàlla di leen ma liggéeyal, maa fi nekkal Yàlla lu ma lu lépp luñ la defal jëm Yàlla tax. Ñii xas Yàlla di ko ŋàññi nga ne xiim, ne pat, doo ne ñeqi. Il faut nag ñuy dal ci seen kaw, ndax léegi na nekk suñ kanam. Ku bu ngeen bañee njëkkaftal leen, dellu leen ci ginnaaw, jox ñuy lenge yi ngeen seet. Loolu rek mooy mën a am. Ku wax ba nit ñi gëm la, da ngay ci yoonu Yàlla, da ngaa war a défendre yoonu Yàlla woowu nit ñi tax ñu gëm la. Waaye nga wër nit ñi wër la, loo bëgg ñu def ko, nga yow nga fekk sa bopp, fekk say maam ak say baay, fekk sa mbooloo, fekk li sa intérêt nekk. Yàlla mi nga doon tuddoo yaag say maam ba teraanga jooju fekk la fi, ñu di ko gottee ko xotti suturaam, nga ne xim. Moo tax bala ngeen maa gisati dana yàgg de. Man ku munta défendre suñ borom doo ma gis te duma la gis, ndax am naa fulla ji tol noonu. Ku ma xool ba xam ne sa intérêt personnel ak say maam ak sa baay yi dong ñoo la intérêt, mais Yàlla dara intérêt suuli ci. Ndax mais saa waay am na loo xam ne su ma ko waxoon léegi ngeen noppiloo ma. Wax naa leen ne nit digal na fi, digle na fi julli dañ ko dóor mu dee. Nit digle na fi julli dañ kaa dóor mu dee. Man lu ma leer laa ci am. Bëkk démb la fi nit tabax jàkka ne damay julli, ñu dóor ko mu dee. Tey ñu ne Yàlla dafa xamadi, Yàlla amul kilifa. Gaa yi ngeen ne pat téye na yor baatu réew mi ci yoonu diine ji. Ku leen topp tegu ko fenn, ndax li tax ku leen topp tegu ko fenn, aaratu leen seen borom, toppatu leen ko. Am na loo xam ne dafa munta nekk, te il faut dañ koy wax nag. Dafa am loo xam ne munta nekk, te il faut dañ koy wax. Yàlla dafa wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfa'u nnaasa wa ma ansala allahu min alsamai min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi wa sahabi almusaxxari bayna alsamai wal ardi la ayatin li qawmin yaqiluun. Moo tax boo déggee nit mu naan bëgguma Yàlla, nee ko dof nga. Ab dof mooy bañ Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan, def ca majaraat ya ak planète ya, bind suuf, def ca gàncax ga ak meññet ma ak mala ya ak ndox ma ak yolnde ya, jël guddi muy wutu bëccëg, jël bëccëg muy wutu guddi. Mu wóor la ne su bëccëg continué woon faaw, jant bi ne dàng doon 2 heures, léegi mu tàngal àddina lépp ne jàppi tàkk, ndox mi dana ngiis, dana ñiir, def ay niir dem, géej gi dina ngiis, nit ñi danañu doon ay mbiram, danañ lakk ba ñor ba manes leen a lekk ni ñuy def ref wu ñu lakk. Bu Yàlla continué woon ci bëccëg rek bañ koo dindi, léegi di leen gis garab gi taxaw ci kaw suuf. Waaye Yàlla mu continué woon guddi rek mu ne taras bañ fee jóge, léegi àddina bi sedd seddaay boo xam ne garab yi dañuy congelé, nit ñëpp dee. Ba noppi nag Yàlla defal la gàncax guy màgg guddi di noppalu bëccëg, ak gàncax guy màgg bëccëg di noppalu guddi, te genn gu nekk la mu soxla ci guddi gay màgg guddi, la mu soxla ci guddi day jariñ doomu aadama ci yaramam, gay màgg bëccëg la tax muy la muy soxla ca jant ba it dafa am lu muy jariñ ci doomu aadama. Kooku dudd Rahmaan def lu deme ni loolu lépp te santoo ko mu yemale ci mala ak nit. Yow nga taxaw ne bëgguma ko. Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal géej, jox ñu xam-xam buñ ci mën a dawale ay gaal, di ci napp ay jën, di ci yóbbu ay bagage. Nga itam xam ne conteneur mu jóge Pékin ci Chine, gaal di ko dawal ci biir géej ba wàcceel la ko Ndakaaru, nga indi ko dugal sa kër. Ndox moomul Yàlla defal ba nga mën cee jaar di yenn lu diis, di ko jàllale ci diggante ay diggante yu sori, muy amal la njariñ am say bokk. Yàlla mi la defal géej googu nga taxaw ne Yàlla bëgguma la, loolu nit dana ko wax.
Yàlla mi nga xam ne mooy jatt tàngooru jant bi, jóor ko ci géej gi, ekkati coolool li mu dem asamaan, mu soppi koy niir, yebal ngelaw, ngelaw dajale niir yi, mu soppi ko taw, départ di la tawal di sax gàncax goo xam ne mën nga koo dunde yow nit. Nga taxaw ne Yàlla moomu bëgguma ko. Yàlla mi nga xam ne moo def ci suuf ay daaba yoo xam ne yii dañ leen di war boole di leen lekk, yii ñu di leen war di leen liggéeyloo te kenn du leen lekk, ak daaba yoo xam ne ñoom ci seen biir bopp dañuy lekkante te kenn ku nekk am looy jëriñ. Yàlla defal la ko yow nit, ne la boo xiifee mën ngaa jël xar nga dundee, boo amee ngénte mën ngaa rendi xar mbaa bëy, soo amee gan noonu nga ne bëgguma Yàlla ndax daf maa yërëm ba reyloo ma doomi jàmbur. Yow nabaati yu nga wala lan nga? Nabaati yu de Inde lañ ne, ñoom nee nañu kenn du làq sa doom lekk doomu jàmbur, ba tax ne nee nañu ñoom ay gàncax la ñuy dundee. Moo na gàncax yi doomi jàmbur la de. Pomme bi saa yoo ko ne tipp dagg ca ndey ja lekk, yaa ngi lekk doomi jàmbur, ndax dañ naan doomu orange bi, doomu pomme bi, doomu mango bi, doomu mandarine bi, doomu papaye bi, doomu cacao bi, doomu café bi, doomu. Dama ne nit moo xamut, waaye li ngay rendi muy sëqët ak a wéqu, moom nga yëg ak sëqëtam ak wéquum. Waaye doomu garab bi nga naan tipp ca ndey ja, te boo ko ne tipp nga gis dara ci ndey ja tàmbalee na satatatatatatat ca gàjjan ba, nanga ko nattale ak ne nar ci sa nopp ne ko tipp dagg ni mu mel ci yow. Rendi xar lekk mook dagg doomam mango lekk yem kepp. Xar doomi xar mu jigéen la, mango doomu garabu mango la. Ku lekk, ku bañ doomi xar doo lekk doomi mango, ndax yëpp ay doom la te ku ci nekk ndey la tudd. Dafa am loo xam ne nit ki daf koy wax te du ko settantal. Loolu lépp Yàlla defal la ko, ne lii nag kéemaan la ñeel boroom xel yi, yow nga nangoo dem bokk ca dof ya, ne loolu lépp man gisuma ko, man dof laa. Loolu moo tax sëñ Muxtaar ma ne la fajkatab dof su bañu buy bañi saaga bañ ay dóor du am bër loolu ab dof, ndax dof dóor ak saaga rek la man, te sénégalais yi dof yi dañ fee bari. Kon nag nañ leen bàyyi ñu yor jikkoy dof. Ku wax dëgg nañ la xas, ku wax dëgg nañ la saaga, ku wax dëgg nañ saaga sa ndey saaga sa baay, ku wax dëgg buñ la jàppee nañ la tëj. Waaw, amul problème, ndax kabana lañ nekk Sénégal ay dofa fi yëpp. Kon ku bëgg a faj dof yi di nga muñ saaga yi dof yi nag ak dóor yi dof yi du mën a ñàkk. Léegi nag ma ñëw ci aaya bi nga xam ne sëriñ Imam Bukhari Sall wax na ko démb, ma gën koo fisaar, ma gën a leeral li tax mu ne ki wax ne bëgguma Yàlla ab yéefar la. Yàlla daf ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbuuna um ka ubbillahi walladina amanu ashaddu ubban lillah. Ndekete kon xubbullahi alaamatul iman wa buxdullahi alaamatul kufri. Kon waaw, loolu la, amul leneen. Loolu imam Buxaari wax, looloy dëgg. Xubbullahi alaamatul iman wa buxduhu alaamatul kufri. Kon ku ne bëgguma Yàlla ak yéefar ga. Yàlla ne walaw tara alladina zalamu is yarawna al azaba anna al quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Imam Bukhari Sall dafa wax ne ku ne bëgguma Yàlla ab yéefar nga. Wax na sax walladina amanu ashaddu uban lillah, wax na kàddu googu. Man nag dama boole aaya ba ba mu jeex. Li tax mu ne ku ne bëgguma Yàlla ak yéefar nga, Yàlla dane wa mina naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan. Xam nga ittiqaasu nidd lillah manes na koo def ci ku ne, Ba mu moy ci yonent bi. Jullit bu ne bëgguma Yàlla, yonent bi laa bëgg. Ittaxasa lillaahi niddan, te Muhammad laysa bi niddillah. Kon wax ko jaaduwul. Te ñooña ñoo tane ci wax wax ji, ndax ñooña dañuy bëgg ñooña na ñuy bëggee Yàlla, waaye danañ bëgg Yàlla. Kii nag moom daa taxaw ne bëgguma Yàlla complètement. Dégg nga, yu ibbuuna um ka ubbillaahi, mooy dañuy bëgg ñooñu ñuy dendale ak Yàlla, dañ leen di bëgg ni ñuy bëggee Yàlla. Waaye kii nag moom daa fa taxaw ne Yàlla ci boppam laa bëggut. Loolu kenn leen naa la. Wallazina amanu ashaddu ubban lillah, ñi gëm Yàlla ñoo gën a tar ak bëgg ci Yàlla. Ginnaaw ku gëm Yàlla mooy bëgg Yàlla, ku weddi, ku bañ Yàlla da nga ko weddi. Kon Imam Bukhari Sall li mu wax ne waa ji ab yéefar nga, dëgg la. Ginnaaw ku gëm Yàlla bëgg ko, ku ko bañ da nga ko weddi. Yàlla ne bàyyil rek te seetaan bis ba ngay gisee ñi nga xam ne ñi ngi bokkaale Yàlla ak keneen. Zalamoo jooju loolay tekki. Jamono ja ñuy gis mbugal ga, su boobaa danañ xam ne kàttan Yàlla dong nga ko moom, te Yàlla ko tar mbugal la, dina leen mbugal. Mel ni danga ko ne Yàlla kañ la leen di mbugal? Mu ne waxtu wa nga xamee ne gaa ya ñu doon topp dañuy selang lu ca ña leen doon topp. Ah déet, fii kat nag moom bopp sa bopp la. Ba ni nekk àddina moom booba moom dama doon woote ku ma topp, waaye fii moom, ah fii moom bopp sa bopp la. Jabara du tal jëkkër sama, te doom du bàyyi, te doom du tal naan ndey sama, sakkantuma naag baay sama, nijaay sama doo ko fa dégg. Déedéet, yimpaañ maam amul foofu. Waxuma toppante gi ñuy toppante ci àddina, te toppante ci lu dul dëgg laa wax. Ñi woote dëgg ñu di leen ca topp, waxuma leen. Ñi woote lu dul dëgg ñu leen topp, noonu la ñooñu laay wax. Na leer, sama wax dafa war a leer. Toppante gi ñuy toppante ci àddina ci lu dul dëgg, di ko toppante ci suñuy intérêt, ba tax ñu sàggane Yàlla ak yonent bi, ba lu neex waaye wax ko ñu ne pat, te ku jam suñu maam mbaa nga laal suñuy njëriñ ñu dal ci sa kaw. Dina tax yowmal xiyaam gaa yii ñuy topp dinañ taxaw selang lu ci ñun ne topp leen ñu leen de, ndax bu ñu jëlee responsabilité toppee keroog danañ dugg ci kàmb gu dul génn. Ah, ba sama mbokki murit nag ñoom ñoo ci gën a muus. Ñoom loo leen jox ñu ne Sëñ Bàmba nga ko, man nga ko jox de, waaye resu ma ko. Waaw, ñoom xam nañ seen bopp. Waaw, ñoom resaluñ kenn dara. Waaw, resaluñ kenn dara, lub sëriñ lub taalibe. Murit bu yëkkati dara jox ko mu ne la yaa may jox may nangu, waaye Sëñ Bàmba lay fay, resu ma ko de. Murit yi moom fii la ñuy defee tabarra allazina tubiu min allazina tabau balaa alaxira. Ñoom ci seeni làmmiñ lañ la koy wax, yaay joxe may jël, waaye alaxira reesu ma ko, Bàmba ko rees. Kon ñoom tabarra allazina tubiu min allazina tabau fii ci àddina lañ koy defee, mais nag duñ ko xam. Ñoom ñu koy wax seen àllu ba eggut ci xam ne loolu tabarru la ci ki la topp. Ñi ñuy joxe itam xamuñu ne lii ñu leen di wax tabarru la ci ñoom ñiy toppee. Lu ma am jox la, lu ma xam wax la, loo sant ma defal la, bu ma yëkkatee jox la nga ne ma yaa ma ko jox, maa koy jël waaye resuma ko. Ku ko rees ka ca xabru ba di nelaw di xaar àllaaxira, kookaa ko rees. Kon kay tabara allazina tubiu min allazina tabau, yéen a ngi koy def fii ci àddina te deewagule. Ndax gaa yi dégg ngeen li ma wax? Yaa layta qawmi ya'lamuun, yaa layta qawmi ya'lamuun, yaa layta qawmi ya'lamuun. Istabarra alladina tubi'u min alladina ittaba'u wa ra'u al-azaba wa taqatta'at bihim al-asbabu wa qala alladina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna.
Kazalika yurihim llahu amalahum asaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annar. Kon ya ayuha annaasu kulu mimma fi l ardi halalan tayiban wala tattabi'u xutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Te innama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun. Subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Yàlla nee na bu ñu demee yowmal xiyaam, ñañu doon topp dañuy dégager seen responsabilité ca ña leen doon topp. Ma ne bu ñu demee yowmal xiyaam, ñi ñu doon topp ci lu dul dëgg, ñoom dinañu dégager seen responsabilité ca ña leen doon topp. Ma ne li nga góorgóorlu gi nga am ba fexe nit ki topp la, góorgóorlu gi nga am ba nit ki ne la dinaa la topp ci lépp ba mooy topp Yàlla, boolewuma ko ci, nga ànd ceeg moom, góorgóorlu googa soo ko amoon dana toppi Yàlla, mbaa ngeen tàggale ko ku nekk dem. Lan moo tax bu yowmal xiyaamee ñañu doon topp dégager seen responsabilité ca ña leen doon topp? Dañoo gis safara te mboolem sabab yi leen boole woon dagg na. Dañoo gis safara ci seen kanam te mboolem la leen doon jokkale dagg na. Ah, bàyyi ko fi kat, ndax su ma bëggee dem, bu ma bëggee baylu moo may bayal, kooku sabab la ci sabab yi. Bàyyi ko fi kat ndax daf may indi li addiye di ma siyaar, kooku sabab la. Waaye tool yeeg, addiye yeeg, sarax yeeg, kaw kawal yeeg, kopp koppal yeeg, di la yëkkateeg, teg say maam ak yaa fi nekk ak di daanu gang rek, yuuxali ko beeg, pënd beeg, togg yeeg, lekk yeeg, yépp taqat taxat yowmal xiyaam, dara doo ko fa fekk. Amul ku ñuy rang di fa siyaare, amul ku ñu fay joxe addiye, amul ku fay tàll loxo naa ngunum ngunum tuf ñuy diw ci kanam, amul dara keroog yowmal xiyaam. Futtu dungu xoralan, kenn ku ne sa bopp ngay tal. Taxatta at bi imul asbaab, taxatta at bi im al asbaab, taxatta at bi im al asbaab. Sabab yi leen booleeg ndongo yépp day tagg, day dagg keroog yowmal xiyaam. Ndax ndongo bi da nga koy kopp koppal ndax siyaar gim lay siyaar, ndongo bi da nga koy kopp koppal ndax addiya yim lay jox, ndongo bi da nga koy, ndongo bi da nga koy, ndongo bi da nga koy, yooyu day dagg. Bu boobaa du indiwaale lum la jox, ndeysaan. Su boobaa nga mel ak moom ni béy ak doomi daaw. Fii ñu nekk sax ci àddina bi, ku tibbi joxe gaa yi ñëw, ku noppee joxe banañ la, dootoo leen gisati. Boo demee ba amatoo loo joxe kay, kenn dootu la res ci dara. Yéenay joxe, maay nangu, waaye Bambay fay. Loolu mooy responsabilité ba ma waroon a dégager ci àlaxira, dégager naa ko fii ci àddina te deewaguma. Siñ bi rekk fi nekk, leneen nekk fi. Waaw, mooy man duma dara, resuma tos. Waaw, moom rek a fi nekk de. Waaw, lu ngeen ma jox moo ko def, man resuma dara. Ginnaaw dégager responsabilité fii lay amee ci àddina, te ñun duñ ko settantal, ku ne war na koo gëm keroog yowmal xiyaam, ndax bis bu nekk ngeen dégg ko. Waaye nag bu safara teewee, la ñu doon jokkale lépp dagg. Su boobaa bala nga ne waa ji génn naa ci yow, mu ne musuma séq ak yow dara. Ki wax ne yërmande Yàlla ci doomu aadama moo tax muy rendi xar di ko lekk. Yàlla mu ne ki wax ne Yàlla ba moon yërmande kon gaynde du jàpp kéwél lekk. Kooku mi ngi wax ci Yàlla lu mu xamul.
Te Yàlla def ne yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi halaalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-suu'i wal fahshaa'i wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamuun. Bu xamoon ne doomu aadama daa war a dund ngir jaamu Yàlla, doomu aadama moom war a dund ngir jaamu Yàlla, dafa am ay mbell yum ajowoo yoo xam ne yii ngi ci suuf te garab moo ko koy jox, yii mi ngi ci suuf te ndawal la yeneen jëm moo ko koy jox, te bu ko amul dee. Yàlla de waajal àddina ba nga mën fee dund ngir jaamu ko, nga dikk dundin wi Yàlla tëral ne dunde ko ngir man maa jaamu, nga contre ko ne loolu du yoon. Mag ñi dañuy wax ne xar mu góor su juddoo, du dëgg nag, du dëgg, waaye misaal la, danaa Yàlla nañ maree cim tudd mbaa am tabaski, Yàlla buñ maree ci ndaga njaay wala ay gumbe, Yàlla nañ maree cim tudd mbaa am tabaski. Ndax dafa xam ne looloo taxoon Yàlla bind ko. Ku dem nag ba mala ëpp la connaissance, ëpp la expérience, jaratoo xam. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp te bu àllaaxira ñu selanglu te ña leen doon topp ak way toppaate yay topp, boo leen ne bàyyi leen topp jëmmi nit te topp Yàlla ja ca moom, bu fekkee moom ànd na ak Yàlla te di la ko won, bu la wanee boppam nga gis sa bopp te dem. Soo ko waxee nit danaa waay yow sama maam nekkoon ci, sama maami maam nekkoon ci, ma juddu nekk ci, nga ne ma duma ci nekk, ci lay nekk. Waaw, na jaami naare waxoon guddu caaya rek ca Mauritanie. Waaw, ba mu leen ne kenn moomatul kenn, dañoo fa yet uti pale dañuy xeex yi. Suñu maamaati maam yi ñu moom leen ak suñu maam yi maam ak suñu maam ya ak suñu bàyyee ñu judd ñu moom ñu ngeen ne kenn duñu moom, dañuy moom ci force. Waaja ne leen loolu koy jarul xuloo, jarul xeex, ginnaaw yéen bëgg leen a moom seen bopp dem jaamu ji Yàlla, dem leen ngeen jaamu ji nit. Sénégal noonu la mel, am na ñoo xam ne bëgg ñoo moom seen bopp dem jaamu ji Yàlla, waaye jaamu nit moom moo leen intéressé, te lu am la. Mu neex nag dinaa ko wax, mu naqari itam dinaa ko wax. Ndax li tax mu ne fi mooy aaya bi li mu wax dama ko fay gis. Sénégalais yi boo leen ne dem leen toppi Yàlla, toppi la mu wàccee, dañuy wax ne dañuy toppi la nga xam ne suñ bàyyee ca lañ nekkoon. Te bari na lu sa bàyyi nekkoon te du dëgg, du dëgg, du dëgg. Man waxuma pour maasale de, mais damay ràññeele. Am na lu sa bàyyi nekkoon te du dëgg. Bu Yàlla rëddee mu far, lu mu digle du ko def, lu mu tere du ko bàyyi, sàkki keneen ku koy digal ku du Yàlla, kooku di ko digal lu dul jaamu Yàlla. Loolu mën naa nekk. Saa yi loolu mënut a nekk, waaye nañ ko wax ca ñu rey ñu comme ni ñu reyee ñeneen ñi, mais loolu mënut a nekk. Wa izaa qiila lahum ittabi'u ma anzalallahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Doomu aadama yi soo leen nee toppi leen Alxuraan mi Yàlla wàcce, dañ la naan déedéet, la ñu fekkoon suñuy baay ca loolu la ñuy ne. Yàlla ne même bu fekkoon ni seeni baay dañoo nekkoon nit ñu amul xam-xam wala ñu nekkoon nit ñu jubadi, da ngay kon ne ca sa baay jaaroon. Njulit gu àndut ak njaamu Yàlla bu ca sa baay jaaree du dëgg, da nga ko war a bàyyi, looluy dëgg. Njaamu Yàlla gu àndut ak def li mu santaane, ku bàyyi li mu tere, foo ngeen ko gis? Amul fenn. Kon loolu laa ne woon Sidi Muxtaar dinaa la ko wax. Xam naa nag ku ñeewante nga ci xas yi ak saaga yi, waaye ku ragal xas yi sénégalais yi ak seeni saaga, buñ waxew fen doo ko weddi. Il faut nga weddi seen wax ji dul dëgg ji nag, waaw. Ndax ku bon lu bon dong lay mën a wax, ku bon lu bon dong lay mën a wax. Waaye nag ku waxi ku bon teree wax lu baax, jëroo laaj pexe yi. Te bu ñu bon ñi dee wax, ñi baax ñi ne pat, bu yàggee mbonay daj ci réew mi. Xanaa xamoo ne nit ki bu defee lu, bu waxee lu dul dëgg, nga ne ko lii du dëgg, mbaa mu def lu dul dëgg nga ne ko lii du dëgg. Li koy naqari ba muy dal ci sa ko di la xas mooy lu tax bawuma ci sama fen wi ci lu ci sa yoon. Waaye sëñ bi, xanaa lu bon bon bu nit sañee jël kaasu biiñam teg ci taabalam di naan, waaye nga sañee jël sa kaasab kafe nag toog ca wet gee ci sa der di naan. Waaye lu tax ngay naan kafe ci sama wet? Da ngaa war a bàyyi may naan sàngara neex ndax nit ñi roy ma ci loolu. Loolu mënut a nekk. Te loolu nag la Sénégal yi bëgg, wane seen mbon gi ba noppi te kenn du wax ak mbaax, loolu mënut a nekk. Di wax seen kàcc yi ba noppi te kenn du wax dëgg, loolu mënut a nekk. Di wax seen bokkaale gi ba noppi te kenn du wax wéetal Yàlla, mënut a nekk. Di wax seen weddi Yàlla gi ba noppi te kenn du jàngale gëm Yàlla, mënut a nekk. Bëgg ba fee samp seen maam yi far Yàlla sànni ca àll ba te kenn du samp Yàlla, mënut a nekk. Il faut danañ ko def, il faut danañ ko def. Allahu kaamilun mukammilu siwa wal kawnu kulluhu lahu wa ma awa. Allahu mawjudun bi xeyri mujidi wa ana ol mujadi kulla mujadi mujidi kulla mujadi. Il faut danañ ko wax. Tëgg Yàlla, bàkk Yàlla, yëkkati Yàlla, màggal Yàlla, xamle Yàlla, jaamu Yàlla, digle jaamu Yàlla, bàyyi mooy Yàlla, tey terek mooy Yàlla, di waxal Yàlla ngir di waxal Yàlla dëgg ak Yàlla gi danañ ko wax. Ku mu neex dañ koy wax, ku mu naq dañ koy wax, ku dund dañ koy wax, ku dee dañ koy wax, kuy saaga danañ ko wax, kuy xas dañ koy wax, ku am sa kasu duñ ci tëj dañ koy wax, ku ñoree dañ ko wax. Kenn mënu ci tus, ndax wax dëgg ak Yàlla gi moo ñu fi indi. Il faut ñu def ko. Xuuyu ku dul dégg nag du dégg ak no, du dégg ak ñaan, te du dégg ak woote, dib tëx, di gumbo, di ko mënta wax, coono la. Fa masalu alladina kafaru ka masali alladi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun summun bukmun umyun fahum la yaqiluun. Kon ya ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alkhinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi faman itturra ghayra baghin wala aadin fala isma alayhi inna Allaha ghafurun rahim. Inna alladina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara wa la yukallimuhum Allahu yawma alqiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Te ulaika alladina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfirati fama asbarahum ala an-nari dhalika bi anna Allaha nazzala al-kitaba bil haqqi wa inna alladhina ikhtalafu fil kitabi la fi dalalin mubin wa la fi shiqaqin ba'id. Foofu la ñuy yem insha Allah. Ki wax ne lu tax ñuy lekk xar te nee na dub nabatiyu, yorul du nekkul urdu jantaay, bokkul indostan, du xanaa dikka, ndax xanaa dikka yi ñoom ñoo ne lu ñu lekk luy dund, ndax dañu loolu daa am ndey ak baay comme ni ñu amee ñun ndey ak baay am ay doom. Yàlla ne yaa ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen lekk ci li teey te mu dagan te ñu wërsëgal leen ko, te ngeen boole ko sant Yàlla ngir jaamu ko, ndax ku jaamuwut Yàlla ngir sant ko, santoo Yàlla ngir jaamu ko, nekkoo ci dara. Seetlul washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun ak i'malu ala Daawuda shukran. Yàlla wax yam araamal daganal ya ca des, nga bëgg a taxaw araamal ya Yàlla daganal, ne lu tax ñu di ko def? Yàlla ne illa ma harrama alaykum almaytata wa dama wa lahmal xinsiiri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi faman turra ghayra baaxin wala aadin fala isma alayhi inna laa xafurun rahim. Nga ne loolu tax lu tax ñuy rendi xar di ko lekk? Yàlla ne li ma araamal ci yéen mooy lu médd te daganoon a lekk ci buñ ko rendi woon, ak deret donte ci dañ ko rendee ci luñ lu dagana lekk, ak yàpp mbaam xuux, ak lépp loo xam ne des ko rendi ci lu dul Yàlla, dañ ko rendi ca guya, ca campat ya, ca xirim ya, loola du Yàlla. Yàlla ne ku lottu nag ba tax nga lekk loolu te bew taxut, noonoo Yàlla taxut, kooka lekk gam koy lekk ba muy am leneen Dara fekku ko ca, ndax inna laa gafurun rahim. Yàlla ci boppam boroom yërmande la, Yàlla ci boppam ku jéggale la. Léegi nag fa ma ne turra xayra baaxin wala aadin, dinaa ci dugal benn ate boo xam ne doon naa ko wax. Ñii wax ne shariatul islamiya li mu tëral bokkut ak lañu jiitu woon tëral. Adama bu ko Yàlla bindee bind Awa, ñu nekk ñaari nit, góor ak jigéen. Yàlla ne Adama ak Awa li ngeen di jur duñ takkante, kon daal dañuy jur ba saatlu, ñooña toog di xoolante ba màggat dee ba jeex, àddina yem fa. Te Yàlla bëggoon àddina fees ak nit. Loolu ab dof moo koy wax. Fa man turra xayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Maam Habil su takkee jigéenam bi mu bokkal ndeeg baay te muy seexu Xaabil, al ittiraar moo tax, waaye bu fa leneen nekkoon du ko def. Waaye bañ demee ba leneen man faa nekk, bàyyi nañ loola. Gars yi dëgg bu leen def nekk ay dof, nekk leen ay nit. La daga noon ba lor amee day araam su lor ñàkkee. Àddina kët ñu fees ko del la Yàlla naroon, te bu fekkoon te ni dafa dogal ne ñaar ñu bokk ndey du ñu sëy, ñaar ñu bokk baay du ñu sëy, te ñaari nit doo nga fi nekkoon di sëy muy Adama ak Awa ñuy juri doom, kon Adama ak Awa dañuy jur ba saatlu, doom yi di xoolante ba màggat dee ñoom ñëpp, mbir ma yem fa, àddina yem fa. Kon jurum Adama dong fa lay yem. Fa man turra xayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Kon booba mënoon naa nekk, ndax dafa mënutoon a ñàkk. Waaw, bu ñu defee ba mu mën a ñàkk nag ñu bàyyi ko, ñu toog nag ba mu mën a ñàkk ñu naan Daawuda def na ko, Suleymaan def na ko, ma Paate def na ko, ma Samba def na ko, ma Demba def na ko. Man ni yéen jàngu leen alxuraan, ñun faale wuñu ay safaru takwin ak safaru lii kii léegi safaru akira. Ñun li ñuy déglu mooy alxuraan, te lépp luñ bëgg a génne ci atte xam nañ fi ñu koy génnee ci biir alxuraan. Lépp luñ bëgg a lay ci alxuraan xam nañ fañ lañ koy layee ci alxuraan. Bu Aadama defut woon loolu, yëkkati kii maykee, yëkkati kii maykee, kon day jur ba saatlu ñooñu dund ba dee ñoom ñëpp, àddina yem fa. Waaye nag araam ak dagan àndaale na ci ca bis ba. Ndax tax araam ak dagan àndaale na ci ca bis ba mooy dañu ne Abil seexu Xaabil bi moo dagan ci yow, waaye sab seex araam na la. Daan ne Xaabil seexu Haabil bi moo dagan ci yow, waaye sab seex araam na la. Kon ca jamonoy maam Adama araam ak dagan fa la tàmbalee, ak darurat tubiul mahsurat fa la tàmbalee. Allahu akbar, allahu akbar. Gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Baaxin ak aadin jooju nag Xaabil da koo boole ñoom ñaar ñëpp def ko, ndax bañ ko ne jëlal seexu Haabil mi dafa lànk ne dama ko def. Ñu ne ko loolooy am, mu daal di noonoo Xaabil, mu daal di noonoo Abil, yëmul ci noonoo Abil, mu rey ko. Kon baaxin wala aadin jooju Xaabil def na ko ci jamono maam Adama, noonoo na Haabil, rey na ko ci lu dul yoon, te loolu ci ak mbewte la bokk. Yàlla wéy ne inna alladina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitabi wa yashtaruuna bihi samanan qalilan ulaika ma yakuluuna fi butunihim illa annaara wala yukallimuhum llahu yawma alqiyamati wala yukallimuhum llahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Waaw, dëgg la, ma tontu la bala ngaa wax, yow ci sam xel lay dox. Dëgg la, lii kat yahud yi ak nasaraan yaa taxoon mu wàcc, ndax dañoo nëbboon la Yàlla wàcce muy dëgg ngir bëgg ca alal. Waaye yow Cheikh Seck, Bu fekkee ni fekk maa ngi jëf di indi te du ma jaamu Yàlla, nga bàyyi ma ci loolu, loolu moom la benn la, benn kese la, ñoo yem, ndeysaan, ñoo yem, ñoo yem. Bil umumi lafzi la bi xusuusi sabab, noonu la Alxuraan di doxee. Bil umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Atte bi li mu làmboo lépp ku ko def ba yomal xiyaam, atte bi day dal ci yow. Waaye doon ne lii kat ma paatee ko defoon, Yàlla atte ko ci ma paate, jeex na. Ëllëg su ko keneen defee, atte ba du dal ci moom. Ma paate xam na turi Yàlla, xam na téere bi Yàlla bi, nëbb ko, waxul nit ñi luy dëgg, di leen wax ay naq sa xanaa ngir intérêt. Yow nga xam téere bi Yàlla bi, xami santaaneem, xam ay tereem. Modou Diaw dikk na la mën naa lépp ba mu des jaamu Yàlla, nga ne ko fekk yaa ngi indi lépp garaawul, yàgg yahud bi ak nasaraan bi yéen a yem. Mais buñ ko waxul nu ñuy def, danañ ko wax. Bil umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Ku ci teraangay àddina ji, kaw kawal ak àddina gi, kopp koppal gi, màggal gi ñu di la ko màggal guddi ak bëccëg, liñ am jox la, tax nga ne jàkkaarloo wu ma ak yéen, wax leen ne lii la Yàlla digle, suñ ci mënee ànd baax na, buñ ci munta ànd ku nekk bayli bàyyam bëti. Ku ko ci deful ba yowmal xiyaam di nga bokk ci ñii, ak ku la mën a jur ak foo mën a askanoo, di nga bokk ci ñii kët, di nga bokk ci ñii kët, di nga bokk ci ñii kët, di nga bokk ci ñii kët. Inna alladina yaktumuna ma anzalallahu bihi min alkitabi wa yashtaruna bihi samanan qalilan, di nga ci bokk, mënu ci ñàkk bokk kat, da nga ci bokk de, bokk nga ci def. Waxal ba ñu dégg la, bu ñu la déggee gaa yi lànk sa jaan wàcc. Su boobaa seen sutura xaweku, nga xam ne ñii ay sóob man lañu, waaye ngëm gi ñuy woote du dëgg ci ñoom, ndax ngëm gi muy woote bu doon dëgg ci ñoom, li nga leen digal danañ ko def, lu leen tere ngeen bàyyi ko. Waaye mënal nañ la lépp ndigal ba mooy ndigalal Yàlla, te nga ne leen Yàlla laa àndee ak ñoom. Doo seet sa bopp bala la Yàlla seet, bu la Yàlla seetee du la jig. Moytul sa bopp moo gën, moytul sa bopp moo gën. Waxal bi wax jotee, bu wax paasee wax amatul njëriñ. Te li ngay lekk ñu di la ko jox, te nga nëbb dëgg ak Yàlla gi bañ koo wax, na la wóor ne safara ngay lekk. Safara ngay lekk nag, ba la ko Yàlla waxee mooy soo deexee da ngay dem safara, loolu la la wax. Ku Yàlla dul waxal yow man xiyaam nag, doo wax ak Yàlla bay tinu kenn. Ulaika maa yakuluuna fi butunihim ila naara wala yukallimuhum llaahu yawmal xiyaama. Yàlla du wax ak ñoom, Yàlla du wax ak ñoom. Li muy tekki mooy du leen woo wax ak ñoom, te buñ waxee ak moom du leen tontu. Loolu mooy laay ku Yàlla dul tontu say wax te du wax ak yow. Boo diggee kenn àjjana waxoo dëgg. Képp kuy lekk alali àddina juñ lay jox, nga dëgg ci kaw nëbb dëgg ak Yàlla gi, te xam ne boo waxoon dëgg gi ñàkk ko, li ngay lekk safara la, te Yàlla du wax ak yow mal xiyaam. Ma ne ku dul wax ak Yàlla, Yàlla du wax ak yow. Koy tinu du gis ku ko tin. Wala yuzakkihim, Yàlla nañu Yàlla musal nag ci wala um azabun alim, mbax mbugal gu tar moo leen fay fekk. Lu tax ñu deen mbugal? Ah, ulaika alladina istaraw dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Yàlla ne hey fama asbarahum ala naar, ndaw yàgg fa, muñ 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 dëkk fa, duñ fa jóg mukk, xaalidiina fiha abadan. Fama asbarahum ala naar. Fama asbarahum ala naar, fama asbarahum ala naar. Ku nekk na teg ne yow a mooy tax a noppale. Ki jënde ak riir ak njub, ndax ak riir mënta weesu ànd ak nit mu nekk ci riir, intérêt ya mu lay jox tax nga bañ ko wax dëgg, loolu ak riir la ci boppam. Loolu ku ko def jënde nga njëggal ak mbugal. Ay ndaw nar a yàgg safara. Ma asbarahum ala naar. Ñu ne Yàlla loolu lu ko waral? Mu ne zalika bi anna Allaha nasara alkitaba bil aqi. Ñoom ñu nëbb ko bañ koo wax nit ñi, ndax luñ leen di jox ñuy def ci seeni poos, loolu la. Wa inna alladina ixtalafu fil kitaabi nag la fi shiqaqin baid. Lii ma wax nag, képp ku ci waroo yaa ngi ci weneen yoon wu bokkul ak wu Yàlla rëdd. Léegi nag Bu ñu waxee ñu ni sax gi day gaaruwaale, waaw Yàlla damay gaaruwaale kii ndax Yàlla moo ko wax, ginnaaw Yàlla moo dàq gaaruwaale ñëpp kay dinaa gaaruwaale. Waaw, ndax li ma wax lépp ku dégg lu xal arabiya di nga xam ne wax Yàlla, te li ma wax nii ku ko xool gis ko ci réew mi, di nga fi gis ku ñuy jox muy def ci poosam, ñu woon ko gannaaw dem te dina koy jox jaamuñu Yàlla te du leen ko wax. Te loolu la jëndee alali àddina wax dëgg ak Yàlla, loolu lay tekki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.